Ok. Mr Dumo Stentor attitude la. Mille et une vérité. Boobu safen tàmbalee, boobu nga commencé nëbb dëgg. Yaay booy ak baay booy newoon nañ mën naa sax ci dëgg. Moo waral ma def ko gëdd, ndax ëllëg man duma sëgg. Kilifa xool xale yoon la, moom daa war a sëgg. Yara manqué tey tax gone yi di saaga ci mbedd. Bu doon kër gu mag sa yaay ayewul noo doo sañ a gedd. Tey la xale sañ a toog si su jooy ne du jàngi. Yaay ji bàyyi mu sedd, bàyyi di xoole ba muy bandi. Année scolaire matatul, non ñi ko sekk ñëppatul. Réussite daa wàññeeku, excellence bëretul. Élève de grève, prof de grève, nguur gi ñëw ak seen ki ñaan. Jàpp ay salaire di dagg, parrain ñooy mujj di ñaan. Gis nga kenn du sipli police yi def ci talli bi. Wutey façon ngi àll bi, jar neen fa naan ci àll bi. Jikko yee changé, màbbal dëggu ñoom maam. Ñu dëkkee ñaaw teef lu ñu tàmm toon jamonoy maam. Seytaaney ruux nit di ree, mu mel ni dañuy tourner film. Ay crime ci kaw crime ni tey dooley satanisme. Ren rek war na doy misaal si ay crime ak deeyu saal. Liggéey yu mawti lañ gën a yombal, bàyyi wuñ tax parental. Ba ngay jur di sànni xalaatoo mu màgg tekki. Waroon takk sa lafu sër nga bàyyi góor ñi di koy fecc. Boo sëyee ba sonn amoo doom, sa dund moom dina métti. Jàkka tax ñu yuuxu wooy dem ba tàyyi léeg-léeg ci fonante tubaab yi ñuy won ci suñu yenn teele. Bataayu monde bi léegi moo di contrôle culturel, ku ne di imposer sa bos, ñu ñàkk bii du yel. Tubaab bi moom ñu not ñu moo teewoon maam xoqatal ko, jëndee ko ay naxee mbaay, jël dooleem rongoñal ko. Adduna bi waar la, foog nga teel a jóg ma tal ko. Ku lay woo si guerre dangay xaar ba mën ko tal ko. Ku lay woo si guerre dangay xaar ba mën ko tal ko. Jàkka tax ñu yuuxu wooy dem ba tàyyi léeg-léeg ci fonante tubaab yi ñuy won ci suñu yenn teele. Bataayu monde bi léegi moo di contrôle culturel, ku ne di imposer sa bos, ñu ñàkk bii du yel. Tubaab bi moom ñu not ñu moo teewoon maam xoqatal ko, jëndee ko ay naxee mbaay, jël dooleem rongoñal ko. Adduna bi waar la, foog nga teel a jóg ma tal ko. Ku lay woo ci guerre da ngay xaar ba mën ko tal ko. Reewanday dox ci dëkk bi, violence duñ ko contrôler. Yar ak teggin lañu bafoué ba léegi, kon doole moo ñu moom duñu boom ba benn yaa indul ak sa goom. Buñ la soupçonné ak xaalis, foo jaar ñu yuxi sa góom. Dëkk bi dafa yàqu te ñun rekk ñoo ko yàq. Génération ba génération, jikko yu bon yi dañuy yokk, waaye jikkoy président du mës a réer ci société bi. Est-ce que opposition bi kaas buñ falu woon duñ leen weddi? Bëgg a jiite falu juutu, loolu jiitu na sama juddu. Boo jiitee ñi nga jiitu, da nga war a doon seen kuddu. Politique politicienne indi polémique ci ay chaîne, mel ni dañ ñu jàpp jaam. Li des mooy ñu yeew ñu chaîne. Sénégalais bëgg naxe teg dil dundee riba. Buñ jàkkee toog di waat firndeel seeni ngëm yu baax. Xàmmeetuñu ku baax ak ku bon, ndax ñi fi gën a dooni tàppet ñoo fi affiché wu bandi. Ñu jóge ci fam yu baax ñoo fi dëkkee def lu bon, te gis nañ fi nit ñu baax te ñu doonoon fi ay bandi. Li fi dëng yëpp boo ko waxee da ngay sikk, waral ma lim si yenn, fàtte naa sax dem ak dikk. Li fi dëng bari, booy lim sax da ngay fàtte. Xaaral ma yem fii nag balaa may gën a fàtte.